Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem koy topp Fall 94 Walf Sénégal. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di ànd ak Fall 94 Walf Sénégal, analyse chronique yi nga xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñi ngi jaajëfal baax a baax sunu mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde, fépp sénégalais nekk, jaajëfal nañ la, siyaar nañ la. Li xew nag ci réew mi gis nañ ko ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañ leen a baare jàlluñu, ay mouvement yoo xam ne nii dañ leen a baare jàlluñu. Yaakaar naa ni ku ci mel ni Serigne Mboup, ku ci mel ni Bougane ak Yewwi Askan Wi tamit, nga xam ni mën naa ni seen liste bi daanaka xam nga ci loolu lañ nekk. Mu nekk nag coow loo xam ne fi mu toll nii kenn ku nekk yaa ngi coow, mais ñun ndaw ñi laa wax de, ñun moom nekkatul ndaw yi année 60 ak ndaw yi année 80, ndaw yi 2021 la, ci 21e siècle. Mbañ gàcce ga nag, ñun ndaw ñi yor nañ suñuy carte d'identité, kenn duñ ci fekk naan wooteleel kii wala wooteleel kii. Beneen bi ci des tamit moo di ñun am xëy lañ tal, du taluñu nekk fii di xuloo ko ŋaayoo. Ñun réewu développement lañ soxla, te réewu développement faaw ñu ànd ak suñuy conscience, faaw tamit ñu mën a muñalante lu bari, faaw tamit ñu jàppale suñu réew mi, sauver suñu réew mi ci wàllu liggéey, ci dundu gu cher, ci xale yoo xam ne nii demagun fenn, ay coxeur lañ te màggat nañ, xale yoo xam ne ci banc public yi lañ nekk guddi ak bëccëg, xëyuñu gontuñu. Dëkk boo xam ne ni ndaw ñi yaa ngi leen gis foo leen fekk, kenn ku ci nekk yaa ngi yéene sa morom jam ko paaga ba mu dee say loxo. Loolu lañ fi gis te ay ndaw doo nga koy def. Kan nag ñun ndaw ñi comme taxawu woon ñu, fexe nañ ba am suñuy carte d'identité yoo xam ne ñun dañoo taxaw bàyyi leen yéen ngeen coow seeni coow ba noppi. Ñun bu ngeen coowee ba noppi, ñun yor nañ ay carte d'identité, ñun duñ coow. Li ñuy faj ci suñu carte d'identité yi lañ koy faje. Ñun dañoo sonn ci régime bi fii wala régime bi fee. Ñun xam nañ li nga xam ne ni buñ ko defee moom ñun danañu mën a dimbali ëllëg pour ñu mën a bokk ci réew mi, mën a am ak dund gu féex ci réew mi. Ndax chaque jour guddi ak bëccëg yéen a ngi ñuy dikk ay employé yoo xam ne ni dañuy dig loo xam ne duñ ko gis benn yoon. Bu élection jubsee ñu mel ni maanaam ñoom ñoo moom Sénégal ji coow, te ñun coow li dañ koo soxla wut ci réew mi. Réew yépp avancé nañ, dem nañ. Réew yi baree baree bare yi nga xam ne ni ci coow lañ nekkoon, teg nañ coow nale, fas yéene liggéey seen réew, seen réew bokk ci réew yi mag yi. Développement kenn mënu koo def mu ànd ak coow, mënta nekk. Te yéen ñi nga xam ne comme yéen a ñu jiite, yéen lañ yaakaar, yéen lañ jàpp ne maanaam yéen a war a ànd ci seen biir, ngeen bokk ndey bokk bàyyi, ngeen taxawu réew mi, sauver réew mi, pas ay poste ki politique. Bari na fi ñu baree bari ñoo xam ne tey jii bu leen dàqoon ci seen poste politique, seen poste yi nekk ci politique bi, yaakaar naa ne duñ am métier. Bari na ci ñoo xam ne poste sax mënuñu koo defar. Xam-xam moo yor am réew. Ñun ay ndaw lañ de, waaye ñu ngi def suñ kéemtalaay kattan pour mën a bokk ci réew mi, pour mën a jëmmal Sénégal fu ñu nekk ak fu ñu nekk ci àdduna bi, wane dëgg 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 lan mooy Sénégal. Waaw, kon nag ñun ay coow ak yii ñuy def yépp, ñun daal réew mi jàmm lañ ci bëgg, jàmm lañ ci bëgg. Lépp lu ngeen mën a coow lu nekk, ñun moom suñuy carte d'identité yor nañ ko, te dañoo sonn ak dund ngi ñuy bëgg a rey. Espagne bi Barça wala Barsax moo ngi fi ba léegi, nit ñaa ngi dem ci désert bi, nit ñaa ngi ci dëkk Maghreb bi di sonn, ñu bari ñu ngi ci diaspora bi ci réew yu bari yi fasantikoo sonn bay bëgg a dee, amuñu ay taxaw. Ñu nekk fii ci Sénégal ñu war a joxe bon exemple dafi nekk di coow ci loo xam ne daanaka mën naa ne du dara. Suñuy carte d'identité ñun ndaw ñi pare nañ pour woote, te kenn duñu fekk ci mbañ gàcce ga naan woote leen diw wala woote leen kii. Loolu na ngeen ko xam bu baax a baax, te dañoo sonn ci digg yi. Sénégal sonn na, ndaw ñi sonn nañ. Man ndaw ñi ñoo ma yóbbante, sonn nañ trop. Ñu ngi ci garam place yi, ñu ngi ci car rapide yi, ñu ngi ci marché yi, sonn nañ guddi ak bëccëg. Dara lu nekk seen poche loo xam mën nañ cee faj seen soxla, amuñu ko. Te loolu li leen ko teg lan la? Coow rek, coow ci politique rek, coow ci politique. Li ñuy coow ci politique, buñ ko liggéeyoon ay entreprise, gëm suñu réew bi, teg image réew mi, weesu nañ fii bu yàgg. Siyaar nañ ñëpp.